بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu santee Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñi fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màggami ci yërmandeem ak mbaaxam yombalal nañu ko ci jàng nag téere gu am solo, mooy kitaabu tawxiid, mooy téere kennal Yàlla, wéetal ko ci jaamu gi nga xamante ni moom lañ ko war a jaamu. Yàlla nag ci mbaaxam yombaloon nañu ba ñu romb ci ay bunt. Tey nag ñuy fas yéene wéy ci bunt wi nga xamante ni ci yërmande Yàlla wubbi woon nañ ko démb, muy tolloog fa borom téere bi di waxee: baabu ma jaa anna sababa kufri bani aadam wa tarkihim diinahum huwa alguluwu fi saalihin. Mooy fa muy waxee rek ni bunt la woo xamante ni dalay leeral ni cosaan ca weddi gi nga xamante ni ñenn ci doomu aadama yi weddi nañ ko Yàlla, cosaan sa bàyyi gi nga xamante ni ñenn ci doomu aadama yi bàyyi nañ ko seenib diine, muy lislaam, muy tawxiid. Cosaan ci yooyu yëpp mooy woppal ca ña baax ña, mooy ni woppal ca ña baax ñi moo leen yóbbee lu ni mel. Ñu jëloon loole faram-fàcce ko bu xaw a diggu doomu, toftale ci nag laay ji nga xamante ni, wala boog tey ji ñu nar a wëy leeral laay ji nga xamante ni rotal na ko ak la ca topp. Tafadal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء أن سبب كفر بني آدم وتركهم دينهم هو الغلو في الصالحين. وقول الله عز وجل: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم.
Mbokk jullit ñi, fii nag borom téere wi dafa rotal aw aaya, waaye laata sax ñuy taxaw ci laaya ji rek, ñu fàttaliku ni tere gi nga xamante ni Yàlla tere nañ ko li di woppal ci lislaam, tere la goo xamante ni gu ñu boyal la. Moo xam woppal la ci ay wax, Yàlla tere na ko. Moo xam woppal la ci ay pas-pas, Yàlla tere na ko. Moo xam woppal la ci ay jëf, Yàlla tere na ko. Woppal daal ci anam gi mu mën a ñëwee, lislaam moom du ci d'accord benn yoon. Looloo nag bu leeree suñu bopp, fii nag borom téere bi rotal aw aaya fa Yàlla di wax: yaa ahlal kitaab, ey yéen ñooñu téere wi, laa taxlu fi diinikum, Bu leen woppal ci seen diine. Laay ji nag ñëw na ñaari yoon ci Alquran, ñëw na ci sootu Nisa, ñëw na ci sootu Maida, ak wute gu ndaw gu ci dox. Fii nag borom bi, mbokk jullit bi, dafay wax: yaa ahlal kitaab, ey yéen ñooñu téere. Ñan ñooy ñooñu téere wi? Ñopp ci borom xam-xam yi ñu ne fii ñan la Yàlla di woo tuddee leen ñooñu téere? Mooy yahuud yi ak nasaraan yi. Yahuud yi joxoon na leen téere, muy Tawraat gi mu joxoon yonante Yàlla Muusa sallallahu alayhi wa sallam. Nasaraan yi joxoon na leen téere, mooy al Injil, mooy téere gi mu joxoon Isa bnu Maryam sallallahu alayhi wa sallam. Kon boog bu ne yaa ahlal kitaab, borom xam-xam yu ëpp ci borom xam-xam yi ne mu ngi woo ñaari kuréel yooyo, mooy yahud yi ak nasaraan yi. Kon dafay mel ni dafa ne leen: ey yéen yahud yi ak nasaraan yi, laa taxlu fi diinikum, bu leen woppal ci seen diine. Am ñeneen ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet, wax ji gën na fee yaatu, woote gi gën na fee yaatu, yemul rek ci ñaar ñooño, mooy ni yemul ci ñaari kuréel yooyo di yahud yi ak nasaraan yi, waaye bépp xeet goo xamante ni Yàlla mës na la jox téere, jox la sharia, da ngay dugg ci biir. Loolu la yenn boroom xam-xam yu mel ni Ahmed ibn Taymiya di wax. Moo ni kon ci firin boobee mooy yaa ahlal kitaab, ey yéen ñooñu téere yi, moo xam yahud ngeen, moo xam nasaraan ngeen, moo xam yi jullit ngeen, yéen ñëpp la ñuy woo di leen wax laa taxlu fi diinikum, bu leen woppal si seen diine. Yaa ahlal kitaab, ey yéen ñooñu téere, woo na leen nag moom borom bi subhaana, imma mu digal leen, imma mu tere leen. Fii nag tere la wax, fii tere moo jub. Nee na laa taxlu fi diinikum. Bu ñu waxee ni ahlal kitaab mooy yahud ak nasaraani, kon loole lu muy tekki mooy ni nee na leen: ey yooñu ñooñu téere yi, ey yéen yahudi, ey yéen nasaraani, bu leen woppal ci seeni diine. Ndax nag ñaari yooyu, ñaari kuréel yooyu, koo ca jël am na woppal goo xamante ni woppal nañ ko ci seen diine. Bu ñu jëlee nasaraan yi nga xamante ni boroom xam-xam yi nee nañu ñoo gën kuréel yëpp, ñoo ci gën a woppal, kuréel yëpp ñoo ci gën a woppal. Seeni woppal bokk na ca ñoom nasaraan yooyo wax ji ñu wax duurali wax ne Isa bnu Maryam, woppal bi ñu woppal ca moom Isa bnu Maryam, woppal gi ñu woppal ca moom ba yóbbu ko foo xamante ni nekkul dayoom, naam, weesu na dayoom, yóbbu ko foo xamante ni weesu na fa ka Yàlla teg. Mooy lan? Woppal nañu ca moom ba jëlee ko ci ni moom yonante la, fa ka Yàlla tegoon mooy def ko yonant, yóbbu ko ba yeggal ko nag foo xamante ni ku ñuy jaamu la, mu yow woppal ku ñuy jaamu walis Yàlla subhanahu wa taala. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ku ñuy jaamu walis Yàlla. Ñene ca ñoom woppal nañu ba ne Isa bnu Maryam boobee doomu Yàlla la, Yàlla sori na ca loole, set na ca loole. Ñenn ci ñoom woppal nañu ba ne thalithu thalatha, mooy kenn ci ñett ñi ñi jaamu ñoom. Ñenn ci ñoom woppal nañu ba ne Isa sax la fi ne moom mooy jëmm borom bi subhanahu wa taala. Muy woppal gu ñu woppal ci moom. Woppal nañu ñoom seeni pas-pas, woppal nañu ñoom nasaraan yi ci seeni jëf. Aha, woppal nañu sax yemu woppal gi yemul ci Isa, yemul ci ndeyam, waaye woppal nañu ba seen kàngam kamfoore yi ak jaamukat yi nekkoon seen jàngu yi di jaamu ak ñu jiite seen jàngu yooyu, woppal nañu ca ñoom ba jox leen dayo gu ñu amul. Mooy lan? Ba ne ñooñoo nekk seen jàngu yi ak seen borom xam-xam yi, ñooñoo duñu juum, ñooñoo duñu juum. Moo tax ñu jël leen nag def leen arbaban min dunillah, di leen jaamu walis borom bi ñu war a jaamu moom. Moo tax seen kamfoore yooyo, naam, seen kàngam yooyo, moo tax ñooño di leen tëral, utal ay tëralin ci diine yoo xamante ni Yàlla ci borom, Yàlla borom bi, aha, yoonalu ko. Moo taxoon yonant bi dina ñëw ci téere bi waxoon ni: alam yakunu yuxalliluuna lakum alxaram fa tuxilluuna. Yonant mu ne ndax seen kanfore yooyo nekkuñu woon di leen daganal lu xaraam ngeen koy dagan, waaye di leen xaraamal lu dagan ngeen leen seen topp. Ba jonn Yàlla tey jii loolee dafa am, ba jonn Yàlla tey jii loolee dafa am. Kon boog ñoom dañuy dugg ci yaa ahlal kitaab laa taxlu fi diinikum. Ey yéen nasaraan yi, woppal ngeen nag, woppal ngeen, bàyyi leen woppal gi, woppal ngeen ci Isa ba yóbbu ko ci dayo goo xamante ni kenn amu ko, loo xamante ni Yàlla rek lañ ko war a jagleel. Woppal ngeen ci way juram bu jigéen di Maryam ba teg ko ci dayo goo xamante ni du dayom. Woppal ngeen ci seen kamfoore yeeg seen borom xam-xam yi ba jox leen ak goo xamante ni Yàlla rek ko am, mooy ñu leen yoonalal diine, di leen daganalal lu leen neex, di leen xaramalal lu leen neex. Yahudi yi ñoom it ëppal nañu, ëppal nañu ci seen diine ci wàllu yu bare bare. Bokk na seen woppal googee, dem nañu ba ñenn ca ñoom ni Uzayr ibnullah, ni Uzayr, aha, doomu Yàlla la, Yàlla set na ca loole. Amma woppal gi ñu woppal nag ca nu ñu doon jëflanteeg yonent yi, naam, ci jëm leen faagaagal, jëm leen lor ak yeneen ak yeneen, loole Alquran indi na ci loo xamante ni doy na sëkk ak barke. Waaw, bu ñu ne nag wax ji comme nu ko boroom xam-xam yu ëpp waxee ne woote ji, wax ji, Yàlla mu ko jibale ci ñaari kuréel yooyu di yahud yi ak nasaraan yi. Waaw, ñun nag jullit ñi, lu ci suñu wàll? Lu ci suñu wàll mooy ni ñu nit mbir mi, aha, ñu nit mbir mi dugg nañ ca, même bu nekkee ci pirin bii ca cosaan ñi taxoon mu jóg mooy ñeneen, mooy yahud yi ak nasaraan yi, waaye am nañ ci wàll. Ndax nag borom bi moo waxoon ci Alquran: wala takunu kalladina utul kitaaba min qabl. Bu leen mos a mel ni ñi jiitu woon te nekkoon ñooñu téere. Te nag bu ñu fekkee ni gis nañu ñi jiitu woon nekk ñooñu téere di nasaraan yeeg yahudi woppal nañu, woppal nañu comme niñ ko déggee, comme nu ko Alquran indee, comme nu ko sunna si yonante bi feddalee ci ay hadith yu dul jeex. Bu ñu gisee daal ñaari kuréel yooyu woppal nañu ci seeni pas-pas, seeni ngëm-ngëm, seeni jëf, woppal nañu ba jël ay mindaafoon, naam, teg leen ci place goo xamante ni Yàlla lañ fa war a teg. Bu ñu gisee ni ñoom demee na ni nu ni men, te nag Yàlla ne wala takunu, wax ñu ñun, bu leen mel ni kalladina utul kitaaba min qabl, bu leen mel ni ñi ñu joxoon téere te ñu jiitu leen. Kon boog loolee mooy ni Yàlla fii mu ñuy wax laa taxlu fi diinikum, bu leen woppal seen diine. Ndax nag bu ñu woppalee suñu diine, bu boobaa dañuy mel ni, aha, ñi ñu jiitu woon. Te nag moom tere nañu lu ni mel, tere nañu lu ñu mel. Muy benn laay ji buñ ko firee ne yahudi ak nasaraan yi moo tax mu jub, ñu nit am nañ ca wàll. Ndax li taxoon ñu woppal ñoom, ñu tuddee ko ci arab al illa wa sabab. Sabab bi taxoon ñoom ñu woppal, sabab boobee mu ngi ci ñun. Lan la? Mooy woppal ci ay nit ñu baax. Ñu nit am nañu nit ñu baax. Bu nekkee ni ñoom yonant la ñu woppal ca moom, ñun am nañu yonant. Bu nekkee ay wàlliwu la ñu woppal ca ñoom, ñu nit am nañu wàlliwu.
Kon boog li taxoon ñu woppal mu nga ca ñun. Kon boog buñ leen teree ñu woppal, ñu nit tere nañ ñu ko. Bu ñu ne nag comme ni ko Ibn Taymiya waxee, yaa ahlal kitaab moom yemoon ci ñaari kuréel yooyu, waaye ñu nit dañ ciy dugg. Képp koo xamante ni daal Yàlla mos na la jox téere, dañ ciy dugg. Bu boobaa dina leer nañ ni yaa ahlal kitaab, ey yéen yahudi, ey yéen jullit ñi, ey yéen nasaraan yi, ey yéen mboolem xeet goo xamante ni jox nañ la téere, jox la sharia, laa taxlu fi diinikum, bu leen woppal ci seen diine, bu leen woppal ci seen diine. Wax joojoo nag, tere googee ne bu leen woppal seen diine, ëmb na mbokku jullit wi mboolem seen anam yi nga xamante ni woppal ci diine am na ko, waaye da ci dugg mboolem seen anam yi nga xamante ni woppal ci ñu baax ñi am na ko. Waaw, moo xam woppal goo xamante ni yóbbu na la ba yow nga jàpp ni nit kii xam na kumpa, xam na lu faddu, nit kii mën na njëriñ wala lor, nit kii day jubal xol yi, nit kii day soppaliku, naam, nit kii foo toll ci àdduna boo ko woowee mu ñëw fajal la sa soxla, nit kii nangam ak sangam ci yoo xamante ni kenn waru ko fas ci doomu aadama, bal kenn waru ko fas ci mbindaafoon. Yooyu yëpp day dugg ci laa taxlu fi diinikum, bu leen woppal ci seen diine. Tafaddal ya walad.
الصحيح عن ابن عباس رضي الله عنهما في قول الله عز وجل: وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. قال: هذه أسماء رجال صالحين من قوم نوح، فلما هلكوا أوحى الشيطان إلى قومهم أن انصبوا إلى مجالسهم التي كانوا يجلسون فيها أنصابا وسموها بأسمائهم، ففعلوا فلم تعبد، حتى إذا هلك أولئك ونسي العلم عبدت.
Ginnaaw loolee nag mu rotal aw wax woo xamante ni Ibn Abbas moo ko wax, di ko firee rek benn ci laay yi nekk sootu Nuux, comme ni muy ñëwee ci kalam bu soobee borom bi subhaana. Fii nag Ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yërëm, dafay wax ni jëlee nañu ci saxiix, mu namm ci jëlee nañu ci saxiixul Buxaari, ndax wax ji Buxaari moo ko taataan ci càllale ba mu yegg ci Ibn Abbas, muy waxub Ibn Abbas. Kon boog jëlee nañu ci Buxaari, mu jëlee ci sëriñam ba yegg ci Ibn Abbas, ab muy Abdullah Ibn Abbas, nekk kenn ca saxaaba yi di kanfore l'islam. Ibn Abbas nag di firi laaya ji Yàlla di wax xeetu Nuux alayhi salaam, muy yonant bi Yàlla njëkk a yónni ci kaw suuf. Xeetu Nuux ba Nuux toogee diir gu bare bare di leen woo guddeeg bëccëg, suba ngoon, ci lu feeñ ak lu nëbbu, ci lu ñu beral ak lu ñu yer ci suuf, di leen woo moom alayhi salaam ci ñu wetal Yàlla, bàyyi leneen lu ñuy jaamu walis ko moom borom bi. Ñu lank kaare wax nag wax joo xamante ni wa qaalu la tazarunna alihatakum. Ñoom ñu wax, Yàlla mu ne ñoom nee nañu bu leen bàyyi benn yoon li ngeen di jaamu walis Yàlla, bu leen leen bàyyi. Muy wax ju yàgg ci kaw suuf, muy bu leen leen bàyyi, laa tazarunna alihatakum, yi ngeen di jaamu bu leen ko bàyyi, bu leen ko bàyyi, sax leen ci. Aka yàgg ci kaw suuf. Yamuñu ca loole, ñu gën a feddali loole. Loole rek buñ ko waxoon, aha, ñi leen di dégg topp leen, dinañ dégg ni ñii ñu ngi ñuy digal Yàlla yii ñu yore lu ñu bare bare yëpp, ñoom ñëpp dugg nañ ci wax ji, buñ ci bàyyi dara. Waaye nag comme que ñoom dañoo farlu farlu gu mag ngir seen neen googee, Waaye farlu farlu gu mag ngir kenn bay bañ a bàyyi neen googe ñëw cee la Nuux alayhi salaam di wax. Ñu seppi nag ay tur, juróomi tur, tudd leen. Ñu ne wala tadarunna waddan, muy kenn ci ñoom, ba laay ji jeex comme niñ ko déggee. Ibn Abbas nag ba muy firi bile aaye, te Ibn Abbas bi, mbokku jullit wi, bu ñu fàttali ko, moom la yonent bi waxoon kon nu mu ñëwee ci saxiix: allahuma faqihu fi ddin wa allimhu ta'wila. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga déggaloo xale wile di Ibn Abbas, nga déggaloo ko diine, mooy ni buntu diine yépp na ko dégg, fiqa fi diin, waaye it na nga ko déggaloo lii di ta'wil, mooy mën a firi nag Alquran. Ibn Abbas bi la kenn ci sahaaba yi, imma Aïcha imma Abdullah ibn Omar, ne Ibn Abbas aalamu ummati Muhammadin bima unzila ala Muhammadin salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Moom la kookee waxoon ni Ibn Abbas bi xeetu yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi yépp moo ci gën a xam la Yàlla wàcce ci yonent bi. Ibn Abbas bi la kenn ci magum lislaam yi wax ne gis naa ko ñuy acc, muy firi suratu Tuur, mu koy firi tàmbale ca tàmbali bi ba ci mujjantal gi di firi moom Ibn Abbas, ni ñuy déglu ci aj ba. Mu ne bu ko xeetu yéeféere, mooy barbar ak atrak, yeneen xeet yi nga xamante ni ay yéeféer lañu, bu ñu déggoon firi googe ñoom ñëpp dinañu tuub. Ibn Abbas boobee nag, mbokku jullit bi, moo ñu firi laay ji. Mu ne tur yii di juróomi tur yi ñu dégg, mu ne tur la, turu ay nit la, turu ay nit yu baaxoon lañu nekkoon ci xeetu Nuux. Lan mooy tur la? Turu ay nit la yu baaxoon nekkoon ci xeetu Nuux. Loolu lu muy tekki mooy ni ñooñu ci xeetu Nuux lañu bokk, waaye nag jamono nekkuñu woon ci jamonoom. Comme tey jii rek lu ñu lay waxee Lat Joor, Alburi ci suñu xeet lañu bokk, waaye ñu nag ñoom nag fekkante wuñu. Naam, comme li ñu lay waxee Kocc Barma suñu xeet la, waaye bokk nag ñun jamono. Ñii noonu la. Démb ak barki démb laata Nuux di ñëw la ñu bokkoon ci xeetam, nekk fa ay nit ñu baax laata Yàlla di yónni Nuux. Amoon nag ay nit yu leen toppoon, amoon ay nit yu leen toppoon, ndax ay nit yu baax lañu, amoon ñu leen topp. Bu la neexee nga ne amoon ay taalibe. Ibn Abbas nag mu ne falamma halaku, ba ñu faatoo, awxa sheytaan ila qawmihim, seytaane nag ñëw dee seenub xeet. Dañu bàyyi xel bu baax, seytaane dafay dee doomu aadama yi, mooy ni dafay stabil seen xol yi ay mbir yoo xamante ni dara baaxu ci, ay jax-jaxal, ay xalaatin, ay pas-pas ak yu ni mel yoo xamante ni mbokk jullit ñi, laa ilaha illallah, dara baaxu ci. Te nag Yàlla waxoon nañu loole, ndax sahaaba yi dañoo mës a dañee teg yéeféer yi. Sahaaba yi ñu ngi jaamu Yàlla, di ko wéetal, màggal ko, gëm ni allahu akbar, Yàlla gën a mag loo gis, gëm ni laa ilaha illallah, Yàlla rek moo yelloo ñu jaamu ko. Ñu tëjanteeg yéeféer yi, werante daal di jib. Yéeféer yi ne leen nag indi awlant, ne leen yéen jullit ñi da ngeen jàpp ni yéen a gën Yàlla. Subhanallah, amul benn jullit bu gëm loole, waaye lënt la goo xamante ni seytaane moo leen ko dee ngir ñu lëntal diine jullit ñi ba indi ci ñoom aw déngi déngi. Ah, nan la jullit di jàppee ni moo gën Yàlla? Ñu ne yéen jullit ñi dangeen gëm yéen a gën, da ngeen gëm yéen a gën Yàlla. Nan la? Ñu ne ndaxte ne yéen boo leen rendee da ngeen di lekk, te meddi gi nga xamante ni Yàlla moo ko rey, aha, doo leen ko lekk. Kon ngeen jàpp ngeen yéen a gën Yàlla, ba Yàlla bu reyee doo leen lekk, boo leen rendee yéen ngeen lekk. Muy waxum neen boo xamante ni nag seytaane moo ko tàbbil seen xol ngir ñu indi déngi déngi ci jullit ñi.
Sahaaba yi munuñu tontu loolee, waaye nag Yàlla yónni na ci ñoom aw ndaw di Muhammad ibn Abdillahi al Qurashi, salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Ba ñu ñëwee gaaral ko wax joojo, muy wax ju doy waar. Yàlla nag wàccee awlaaye, Yàlla wax jullit ñi wax joo xamante ni man ak yow war nañ ko bàyyi xel. Mu ne: wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadiluukum. Mu ne leen ca dëgg-dëgg seytaane yi dañuy dee, dañuy tabbil ci xolu seen parandoo yi, mooy yéeféer yi, ay lënt lënt. Ngir lan? Ngir ñu leen ñu werante gi. Tey jii, mbokku jullit bi, ñaata ci ñu gëmul lislaam ñooy bind di wax ci àtteb lislaam, di wax ci pas-pasu lislaam, dindi ay lënt? Ñaata ci ay mbir ba lislaam, naam, jantub lislaam ba mu fenkee ba jon Yàlla tey, ñaata lañ ci bind ci ay téere? Sax bi bis boo jël am na lënt lënt koo xamante ni teg nañ ko ci yoonu jullit ñi. Ngir lan? Ngir indi benn déngi déngi, imma yàq seen diine wala indi aw déngi déngi ca ñoom. Walakin nag, waaye li fi ne mooy la Yàlla waxoon: wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Ñu ngi wuti pexe, waaye nag Yàlla ngi am pexeem, te pexe Yàlla nag mu ëpp doole fuuf seeni pexe. Kon boog ñii ba ñu faatoo, seytaane dafa tabbil ci xolu seen xeet. Lan la tabbil foofee? Ne leen an insibu ila majalisihim allati kaanu yajlisuuna fiha ansaaban wa sammuha bi asmaihim. Ne leen daal ñii ñu baaxoon lañu, seen sëriñ yi ngeen doon topp. Comme que nag jóge nañ fi, li fi ne daal mooy lan? Mooy ngeen ut ay yett, yett ko, ngeen ut ay mbir yett ko, jox ko nag seeni anam ñoom, seeni jëmm. Ku ne rek ngeen yettal ko yett koo xamante ni dafay jël jëmmam. Ngeen dem ca barab yu ñu doon toog ñoom, ngeen samp fa yooyo yett, te ngeen tuddee yooyo yett, ngeen tuddee ko seen tur, tuddee benn bi Wat, benn bi Suwa, benn bi nangam ak sangam, Yaxuus, Yaxuuq, benn bi Nasr. Loolu la leen seytaane wax. Waaw, lan moo leen yóbbee lu ni mel? Li tax seytaane am ci ñoom bunt ba def loo leen lii mu bëgg ca ñoom? Ndax nag mbokk jullit yi, man ak yow war nañuy bàyyi xel bu baax. Inna sheytaan yatamarhal. Mu ni seytaane bu ñëwee ci doomu aadama, bu ñëwee ci askan, bu ñëwee ci ak nit, ñu jàpp ci lenn, mu bëgg leen génnee ci loolee, du ñëw rek sanjaafu leen, yóbbu leen ca li mu bëgg. Nank-nank lay def ak ñoom. Mooy ni lu wolof di wax, da lay yootal, di la yootal, di la yootal, ngay dem, di dem, di dem ba dugg. Ñaata ci ay nit ñoo tàbbi ci lu ni mel? Ñii misaal lañ ci looy dund yow it sa jëmm bopp wala li ngay gis ñi la wër, bari na ci ay misaal. Seytaane di yootal nit, di yootal nit, di yootal nit. Ñaata nit ñooy dem di ay grand place di fa toog, nit ñuy kartak di wurek xaalis, mu toog di seetaan, wax ja neex ja fa nekk, waxtaan ja neex ja moo ko fa yóbbu. Waaye bis buy dugal moom di yoote, moom it dugal ci xaalisam, du ko sax tey. Noonu lay def ba mu mujj nekk laago. Ñaata nit ñooy ànd ak nit nank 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 ba ab mbir mi di watatu, di watatu, ba mu mujj di jollu sàngara wala tuxi loo xamante ni kenn tuxlawu ko. Ñaata ci nit ñooy tàmbali nangam ak sangam, toog ci mbedd yi, jigéen ñi romb dem marché, mu toog ci mbedd yi waxtaan, jékki-jékki wubbi bëtam yi di xool loo xamante ni xaraam na ca moom. Du yem foofe, xol bi ñuul, di ñuul, di ñuul, ba mu dem ba dal ci loo xamante ni war ci woon dal. Ñaata ci nit ñooy def nangam ak sangam? Seytaan daay iman marxala lay def. Moo tax boo yëgee sa bopp ni yaa ngi commencé di tarxiis, yëkkati waatal sa tànk teg ko ci yoon wa, yëkkati waatal sa tànk teg ko ci yoon wa. Waaw. Ñii nag ban buntu la seytaane xam ni ñii bu ma leen caawalee dina am ci ñoom li ma bëgg, bu mu ko amulee ci ñoom it Seen doom yi naa ko am. Ñaata ci nit ñoo jógee ci ñu dëkk yii ñu tuddee Afrique, nee nañu bekkoor fi nekk, liggéey amu fi, nangam ak sangam, métti na, nañu dem tugal. Ba ñu demee tugal, ñoom yóbbu nañu seen lislaam. Ñii ay Sénégalais lañu, ñii ay Malien lañu, ñii ay Marocain lañu, ñii ay Algérien lañu, ñii ay Tunisien lañu, ak ñeneen ak ñeneen nga xamante ni cosaan, seeni cosaan mooy lislaam. Ñenn ci ñoom sax ci dëkku kaw ga la ñu jógee, mooy ni sori nañu, sori nañu dundini tubaab yi. Ñenn ñi jàng ci Alquran ba ñu demee tugal, aha, noonu am fay ay njaboot. Njaboot yooyu ñu fa am gën a sori aada l'islam, gën a jege aada tubaab, waaye ba tey nag dese nañu tànk ci l'islam. Njabootu ñooñu mooy ñoom li ñu tuddee troisième génération, aljilu thalith. Ñooñu ñoom ñenn ci ñoom nekki tubaab tigi. Am ñoo xamee ñoon ñuy wax ak yow, mbokk jullit yi, bari na lu mu ñuy romb ñu nekk ci dëkk yooyu di ñu woo ci seeni famille ñoo xamante ni murtad nañu, génn ci lislaam. Ñenn ñi ay xale yu xonk cur lañu, amaguñu sax 20 at. Mooy ni la seytaane bëggoon, li mu defoon ci xeetu Nuux la def ak ñoom, li mu defoon ci xeetu Nuux la defoon ak ñoom, ak yeneen ak yeneen. Ñii nag ban buntu la seytaane xam ni bu ma ca awee li ma bëgg, bu mu ko amul ci ñoom it dina ko am seen sët wala seeni doom wala seeni sët. Ñaari mbir la xam ca ñoom, mbokku jullit ñi. Xam na ni ñooy bëgg nañu ñele, mooy lan? Xam nañu ñii nii seen sëriñ yooyoo gaañu jóge fi, nekkoon ñu baax, ñoom ñu toppoon leen, ñii ñu tar lañu ci seen bëgg. Te bëgg nag gu tar mën na tax nit ki tarxiis ci ki mu bëgg. Loolu la arab yi waxoon: xubbuka shay yumi wa yusim. Bëgg bi ngay bëgg benn mbir da lay tëxloo léeg-léeg, naam, gumbaloo la. Loolu ku ne rek na ko natt ci li mu bëgg, moo xam njaboot la wala nit la. Léeg-léeg il faut mu xeex ak bakkanam ngir bañ ko fekk ci kookee li mu bëgg, te mu xam bu baax ni loolee kookee bëgg nekkul jaaduwul, jaaduwul, jaarul yoon. Naam, buntu boobee la xam shiddatu mahabbatihim li ulaika alsalihin, tar gi mu tar bëgg gi ñu bëgg, naam, ñooñu mu ne la lii de buntu la goo xamante ni amaana bu ma ci jiwee mu daal di sax. Beneen bi booy lan? Beneen buntu gi mu xam ni bu ma ci awee dina am li ma bëgg, mooy ni li mu leen gëmloo ni loolee ma leen di sant nekkul lenn lu dul rek ngir gën leen sawarloo ci lan? Ci jaamu Yàlla, ci topp Yàlla. Looloo tax ñëw na cib nettali ñu ne ñooñu mooy ña baaxoon, Wadd ak Suwaa ak ñu ni mel, juróom ñooñu. Ñëw na cib nettali ñu ne ñoom dañoo amoon ay taalibe yu leen doon yaqtaduuna bihim, yu leen doon roy. Ba ñu gaañoo ñoom faatu, ñi leen doon roy, seeni taalibe yi, lan lañu wax? Ñu ne: law sawwarnaahum kaana ashwaqa lana ila al ibada. Allahu akbar. Seytaane daal di leen dee. Ñu ne ñoom ñu wax ni waaw, ñii bu ñu leen utaloon, aha, daal di leen yettal ay yett yoo xamante ni seeni jëmm lay jël, loolee dinañu gën a xiirtal ci lan? Xiirtal ci ñu gën a jaamu Yàlla. Ndax bu ñu leen xoolee rek fàttaliku ñi ñu baaxoon lañu ak yi ñu doon taxawee, ñu jéem a taxawee lu ni mel. Mooy ni peinture na leen mbir mi muy nayi nayi, waaye boo duggee ci biir nga tas. Lii nag pexeb seytaane la, pexe la képp koo xamante ni cib neen la nekk. Xoolal Masiixu Dajjal, la yonent bi wax ca moom, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, day yore safara ak ndox. Ndox moomee mu yore mooy safara, safara bi mooy ndox. Xoolal ñi woote ci neen, moo xam tubaab yi, moo xam yéeféer yi, moo xam tubaab jàlla xaar yi nekk ci biir jullit ñi, moo xam ñiy woote ci bidaa, ñëpp ñi woote ci bidaa dañ lay woo ci jaamu keneen ku dul Yàlla. Waaye est-ce que loolee lañ koy tuddee? Déedéet, wasila lañ koy tuddee.
Lii aw wasila rek la. Waaw, lii aw wasila la, lii màggal leen, lii fonk leen ñi nangam ak sangam. Tur yoo xamante ni boo ca jël nga ne waaw góor, waaye nag aha, boo duggee ca biir di nga xam ni la ca biir moom nekkul moo nekk ci li ci sibiti. Tubaab yi ñu ngi lay woo, ah, jigéen ñi dañ leen war a jox àq, naam, démocratie nangam ak ku nekk am àq, lépp di waxi neen, lépp di waxi neen, lépp di waxi neen. La ñu bëgg mooy lan? Teggi nit ñi tànk seen tànk fañ ko teg ci lislaam, ci mbaax, dem ci leneen. Lan mooy jox àq jigéen te yow jigéen xamoo lu dul futti ko, naam, ba yaram bi nekk ci sibiti? Lan mooy jox jigéen àq te jigéen moom, aha, yow marchandise nga ko def, place yi nga xamante ni am na ñu nga fay jaay wala bëgg nga fa am poñeto àdduna wala wecci, jigéen nga fay teg ngir xemmem la góor ñi, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni deesu ko wax ci jotaay gu ni mel, ndax wormaal ñiy déglu, waaye wormaal téere Yàlla gi ñuy jàng, waaye wormaal lislaam gi ñuy wax. Waaye ñun ñëpp réere wuñu mbir caay-caay gi tubaab yi nekk ak yeneen ak yeneen. Kon boog lii pas lii seytaane wof ci nopp ñooñu, tàbbil ko seen xol, pexe la rek gi mu teg seen kanam. Ñëw na ci anamu koo xamante ni da leen di xiirtal, naam, da leen di xiirtal ci lan? Ci la baax. Mooy la arab yi léeboon rek démb, saara firawnu xatiban. Xam nga bu ñu demee ba Firawna naan inni axaafu an yubaddila diinakum aw an yuthira fi l ardi fasad, aw an yuthira fi l ardi fasad. Bu ñu demee ba Firawna di waaraate naan kii de dama ragal mu yàq seen diine wala mu yàq kaw suuf, loolee doy na waar, doy na waar. Iblis it noonu la ñëw na ci anamu koo xamante ni, melokaan koo xamante ni li mu bëgg xeetal nit ñi ci la baax, xeetal leen ci ñu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Ba ñu ko toppee ca loolee, loolee li mu jur man ak yow xam nañ ko. Lii nag, comme ni ma la ko waxee woon, ñooñu bida ñi nekk ci bida yi, lii la ñuy wax. Bu ñu fentee benn mbir ginnaaw julli ñuy def yi ñaan wala indi ay wird yu ni mel, lu ne ñu def ko. Boo leen waxee ni lii baaxul, ñu ne lii de du la tudd Yàlla rek la, subhanallah, allahu akbar rek la, ah, tudd Yàlla la, bakk Yàlla la, lii kay gën a xettal nit ñi la. Mbokku jullit wi, mbokku jullit wi, loolee boo ko déggatee xamal ni lii la Iblis waxoon Adam ak Hawa ba mu leen waxee inni lakuma la min annasihin, ca dëgg-dëgg man dama leen ni laye biir rek. Boo ko déggatee xamal ni lii la Iblis waxoon xeetu Nuux. Boo ko déggatee xamal ni lii la képp ku nekk ci neen bu bëggee nit ñi wuyu si ko, da koy jaxaseeg wax ju rafet, wax ju neex, wax ju nooy, peinture ko nag, peinture goo xamante ni day nayi nayi, waaye boo duggee ca biir di nga xam ni li ci biti ak li ci biir wute na. Ah, ñoom nag ñu déglu Iblis, topp ko ci waxam joojo, li mu tàbbil seen xol googe, ñu daal di koy def. Moom la Ibn Abbas do fa faalu, ñu daal di def loole, yett nañu seen yett teg ko ci barab yu ñooñu doon toog. Walam tu'bad, waaye nag ñoom ñi ko yett teg ko foofe jaamuwuñu mbir yooyu, tàmbalee guñu jaamu keneen ku dul Yàlla, ñu ngi jaamu Yàlla. Ñooñu nag ngir fàttaliku rek, ngir gën a mën a góorgóorlu. Iblis am na lu mu bëgg, plan la tëral te dina ca yegg. Iblis moo leen mag, te nag wolof waxoon na la ku la mag ëppale saxar sagar. Plan la tëral, naam. Aha, moo tax it yow it boo commencé nekk ci yoon, Iblis commencé waaye yow del commencé nit ñi ñu ngi kii jëmal jëndal télé, indil télé bi ci biir kër gi, information yi ak yu mel noonu nga indi. Am nañu ko defoon, fa ñu mujj li ñu mujj di seetaan, mbokku jullit bi, des koy wax ci jotaay gu ni mel.
Sa njaboot gi, waaw, yow da nga leen tëj rek, génne leen, dee leen dem, ngeen di dem place, ngeen di doxantu. Naam, nga déglu loole, commencé loole, fi ngay mujje, imma yow nga dugg ci loo xamante ni kenn xamu ko, wala njaboot gi dugg ci loo xamante ni kenn xamu ko, wala sax loo ku ne dugg ci loo kenn xamul, ba ngeen feewat loo, wala ngeen dund beneen dund ku teg dund gi nga xamante ni mooy dund teggin ak wutu ak sutura ak warmal ak dund lislaam. Waaye ñii def nañu loole, walam tu'bad, mbiri nag commencé guñ leen jaamu. Hatta ida halaka ulaika, ba ñu demee nag ba ñii nga xamante ni ñoo yettoon mbiri, samp ko ca barab yooyo ñu baax ñooñu doon daan toog laata ñuy faatu. Ba ñu demee ba ñooñu nag faatu, ñi defoon loole tegoon fa loole, mooy ni rek ku mel ni koo xamante dem na jënd téere Jean-Paul Sartre wala Karl Marx wala Lénine wala Kierkegaard wala ñooñoo nga xamante ni kenn baaxu ci ñoom, wala Voltaire wala Robespierre wala ñooñu daal, indi ko sa kër ne non, dama bëgg a xam rek ñii nu ñuy xalaatee, man moom maa ngi sama lislaam. Waaw, boo fi jugee, wala téere waa bida, wala téere ñiy wax ni am nañ kun fa yakun, téere ñiy wax ni Yàlla moo leen may nangam ak sangam, indi ko sa biir kër, teg ko foofee, ne da ngay gëstu rek pour xam ñoom li ñu waaw. Kañ ngay faatu yow, xam nga ko? Déedéet. Waaw, boo faatoo, njaboot gi fi bàyyi, ndax ñoom dinañ xam li da ngay ne woon si téere yi? Duñ ko xamuñ ko. Moo tax loolu it lu nit war a bàyyi xel la, surtout nag gëstukat koo xamante ni moom léeg-léeg gëstoom dina ko yóbbu ci muy gëstu téere ñoo xamante ni baaxuñu, nekkul ngir niitoo ci, déedéet, ngir xam ñooñu lëndëm lëndëm yi ñu tëral ngir réer l'islam, ngir mën ko lompañal. Waaye nag war nga bàyyi xel ni saa su ne mën nga fi jóge, ñi ngay bàyyi ci biir kër gi, njaboot gi nga fi bàyyi, di góor ki jigéen, di xale ki mag, ndax ñoom loolee du leen sànq ba nga xam nan nga cay doxale ak foo koy teg ak ban plan ngay tëral ba ëllëg ci biir bu loolee ñëwee dab la, ñoom du ñu réer sànku. Ala kulli haal, ñii moom faatu nañu. Ba ñu faatoo nag, Ibn Abbas mu ne, Ibn Abdul Wahab mu ne Ibn Abbas ne nusiya al ilm, ñu fàtte xam-xam. Li ñëw ci Buxaari nag du baat boobee. Li ñëw ci Buxaari mooy tanassaxa al ilm, tanassaxa al ilm. Ibn Abbas maana, Ibn Abdul Wahab maanaa bi rek la indi, waaye baat bi nag yaxu kaddu Ibn Abbas mooy tanassaxa al ilm, mooy xam-xam daal di ba ñi defoon loolee ba ñu fi jógee ba xam-xam nag daal di ràpp tum ranke. Ñi ñëw seen ginnaaw xamatuñu li taxoon seen baay yeeg maam yi def sampoon yooyo mbir ci place yooyo, xamatuñ ko, xam-xam googe réer na leen. Waaye li di réer wesaaro ba nit ñi xamatuñu tamit lan mooy tawxiid. Moo ni ñaari mbir réeral nañ ko. Bi ci jiitu, réeree nañu mbir, xamatuñu sabab bi taxoon seen baay ak maam yi defoon yooyo mbir, samp ko ci yooyo béréb. Moo tax ñoom ba ñu ñëwee xamatuñu loole, lu ñu mujj wax ne suñu maam yi de defuñu woon lii, innama nasabu dhalik, teguñu yii mbir, yii yet, teguñu ko ci place yi lu rajaa shafaatahum, lu ne rek jàppoon ni yaakaar ñoom mooy yet yii daal di leen ràmm ca Yàlla. Wa min ajli an yusqaw bihim almatar, waaye dañ leen sampoon fii ngir di leen baawonaale, mooy di ñaan, ñoom ñu ñaanal leen Yàlla taw gi ñëw. Mooy ni xamatuñu te loolee taxul woon, waaye fàtte nañu li tax, wala boog réeree nañu li tax seen maam yi teg ko loo tegoon fa loole. Ñu jàpp ni ngir ñaari mbir yi la, ngir ñu ràmmu leen, waaye it ngir ta ñoom ñu ñaan ci ñaan leen ñu wàcce taw gi. Muy benn. Beneen sabab bi mooy fàtte nañu xam-xam, mooy bi jiitu, comme ni la ko waxee, xam-xam, fàtte nañu li taxoon seen maam, wala boog réere nañu di taxawoon seen maam sam fa loole, waaye it réere nañu tawxiid, réere nañu tawxiid. Ñaar yooyu nag ba mu dajee ubbidat, ñu commencé nag jaamu yooyu mbir wali si Yàlla. Lii nag lu mu lay won mooy ni mbokk jullit ñi dafay war ci nit ñi saa su ne ñuy leeral nit ñi tawxiid, saa su ne ñuy leeral nit ñi lan mooy bokkaale, dinañ ko moytuloo, ndax noppi ci loolee lu muy indi mooy day indi ba day yóbbu nit ñi ba ñuy jaamu leneen lu walis Yàlla, te nag jàpp ni ñoom defuñu dara. Ala kulli haal, ba réer googee amee dabee leen, xamuñu li tax maam ya defoon loole, waaye it réere nañu mbir li di tawxiid. Aha, ñu jaamu yooyu mbir. Ñu ñëw ci ginnaaw nag jaamu yooyu mbir. Ba ñu jaamu yooyu mbir, ñoom dañoo wax ci yenn wax yi ñëw na ni dañoo wax ni suñu maam yi màggaluñu yii la mbir lu dul ni rek dañ doon yaakaar ca ñoom ñu rammu leen, ñu jaamu leen. Lii moo indi jaamu gi nga xamante ni bokkaale gi njëkk ci kaw suuf, lii moo ko indi. Mbokk jullit ñi, di nga xaram yi xeetu Nuux doon jaamu, aduna daw na daw na daw na daw na daw na ba ci jamono arab yi laata yonant bi di ñëw salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, arab yi commencé jaamu xërëm yooyo ci seen jëmmu bopp, mooy Wad, Suwa, Yaxuus ak Yaquuq ak Nasr, ñoom ñëpp arab yi di leen jaamu. Te loolee lu ko indi, kon nu ko Ibnu Abbas waxee ci Sahih Bukhari, mooy ni arab yi dafa amoon ci ñoom kenn ku ñëw tuddee Amr ibn Rabia, mooy Amr ibn Luhay al-Khuzai. Kookee dafa amoon aw jinne goo xamante ni dafa ñëwoon da koy feeñu. Jinne googee ko feeñu nag ne ko demal ca tefes gële nekk Judda, tefes gi nekk Judda foofee xërëm yi nekkoon ci jamono Nuux ba géej gi sambaare, taw gi soob, Yàlla labal ña mu labal ci xeetu Nuux, xërëm yi ñu doon jaamu foofee la teeree. Boo demee daal waqil tefes gi, boo waqee tefes gi di nga gis xërëm yooyu, nga indi ko fii Makka. Comme que moom Amr ibn Luhay moom njabarkat la woon, gisaanekat la woon, moom it dafa nekkoon koo xamante ni arab yi dañ ko jox nopp. Amr ibn Luhay dem foofee muy Judda, dem ci tefes bi, waqi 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 ba gis mbir yooyu, jël xaram yooyu ŋàbba leen indi Makka. Xaar ba aj jot, aj nga xamante ni arab yi ci gox xaan yépp dañ fay jóge ñëw nag ñëw Makka, ndax mooy seen diine maam Ibrahim. Ba nit ñi ñëwee mu woo leen nag ne neen nañu jaamu yile xërëm, comme que moom dañ ko jox nopp, ñu topp la, ñu topp ko. Bañ ko toppee looloo tax lii di jaamu xërëm dugg ci xeetu arab yi. Waaye démb ak barki démb ñuy nekkoon ci diine Ibrahim. Amr ibn Luhay boobee la yonant bi di wax ni salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, gis na ko moom yonant bi ba mu rañaanee ay mbaqam ñu koy diiri biir safara. Kon boog mbokku jullit ñi, lii la Ibnu Abbas wax. Gannaaw loolee nag, naam, tafaddal ya walad.
قال ابن القيم رحمه الله تعالى وقال ابن القيم رحمه الله تعالى: قال غير واحد من السلف: لما ماتوا عكفوا على قبورهم، ثم صوروا تماثيلهم، ثم طال عليهم الأمد فعبدوه.
Mu toxal nag wax ci Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayub, ku ñuy wax Ibn al-Qayyim, mu lay wax rek xeetu Nuux fan la Iblis jaar ak ñoom ba ñu jaamu keneen. Mooy li jiitu ba ñu baax ñooñu gaañoo, Iblis da leen dee ne nañuy ñëw seen barab yooyu di fa taxaw, di fa nekk lu bare bare.
Loolu mooy al uquuf. Ngir lan? Ngir màggal leen. Nañu ñëw si seen bàmmeel yooyu, taxaw fa lu yàgg ngir màggal leen. Muy benn. Ginnaaw gi nag mu wof leen seen nopp, nañu ut ay yett, yett ko, jox ko jëmmu ñooñu. Ngir lan? Ngir bu ñu leen xoolee rek gën a am cawarte ci jaamu Yàlla, ci jaamu Yàlla. Ginnaaw loolee nag baadu na demee dox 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 ba ñi defoon loolee jóge fi, sët yi ñëw, doom yi ñëw, sët yi ñëw, sët sëtaat yi ñëw. Nit ñi fàtte nag xam-xam, fàtte nañu tawxiid, fàtte nañu maam yi démb ak barki démb li taxoon ñu tegoon fi yii la mbir. Mu ñëw nag moom Iblis wax leen ni maam yi tefuñu ko woon lu dul ngir jaamu leen, lu dul ngir sàkku ci ñoom ñu rammu leen ci Yàlla, lu dul ngir sàkku ci ñoom ñuy wàcce taw. Ñe ñëw ñu dégg loole, topp Iblis, daal di leen jaamu. Kon boog mbokku jullit wi, waxu Ibn Abbas bi dafay beral ni, leeral ni ndekete cosaan ci jaamu keneen ku dul Yàlla ci kaw suuf mooy woppal ci ay borom, ci ay ñu baax, ay borom baax. Xam naa ñu yem fii ba ëllëg bu soobee borom bi. Ñu ñaan Yàlla subhaana lépp lu fi jóg yëpp mu nekk ngir borom bi subhaana wa taala rek. E Yàlla sàmm ñu, sàmm leen. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.